Gan Moussa Baldé, monsieur le ministre de l'Agriculture et de l'Équipement rural, ñu ngi lay dalal jàmm. Asalaamaaleykum ci RFM Matin.
Maaleykum salaam Georges, maa ngi lay gërëm di la sant ci invitation bi, di nuyu Hadj Ndiogou, di nuyu maanaam ñi nga xam ne ñu ngi déglu RFM yëpp.
El Hadj Ndiogou mi ma fas yéene àndal ci waxtaan wi, nawet gi la ñuy gën a waxtaane ak lépp lu ci lalu, maanaam engrais yeeg ji yi nga xamante ne xëy na joxe woon nañ ko. Waaye déjà, est-ce que xel mën naa dal jamono ji wala?
Waaw, yaakaar naa xel mun na dal.
Ci nawet bi, tolluwaay bi.
Waaw, mun na wax ne xel mun na dal parce que nawet moom, xam nga, dafa am intrant yu bari. Intrant bi ci gën a am solo mooy taw. Taw bi nag du ñun ñoo koy joxe, Yàlla moo koy joxe. Yàlla daf ñu jox daaw nawet boo xam ne macha Allah, géjoon nañu am nawet bu mel noonu. Depuis 1950 presque amuñu nawet bu mel noonu. Ren nawet bi tàmbali na. ANACIM dafa waxoon ne dina xaw a yeex tuuti, mais gis nañ ni lu ñu waxoon dëgg la, yeexoon na tuuti. Naam, boo xoolee bëtu Saalum réew mi yeexul foofu, mais heure bi li ñu gis mooy nawet bi mu ngi rattrapé bale ci maanaam pluviométrie. Donc war nañu am jot ni comme ni ñu ko waxee woon, nawet bi dina am ndox te dina dem ba peut-être octobre, ba fin octobre. Donc bu ñu amee loolu, mun nañu wax ne au moins ci wàllu ndox dinañu am nawet bu baax. Bu loolu weesoo, dafa am yeneen intrant yoo xam ne gouvernement ak béykat yi ñoo koy joxe, maanaam jiw. Li ma bëgg a wax mooy tey affaire jiw moom pare nañ ko, joxe nañu jiw gerte, joxe nañ, pare nañ joxe jiw dugub, maïs. Ci tënk, suñu programme bi naam benn budget bi ñu amoon ren, 60 milliards yi ñu amoon ren, moom la ñu amoon daaw. Loolu moo tax presque li ñu joxe jiw ci gerte, dugub, mbokk, pastèque ak leneen, li ñu joxe daaw presque la même chose la ñu joxe ren. Dugub, mun nañu wax sax gerte yokku nañ ci 4000 tonnes. Li ci des, dugub, mbokk, li ñu joxoon daaw, boo ko méngalee ak ren, différence bi motul 100 tonnes. Donc mun nañu wax li ñu joxoon jiw daaw yëpp yu mel noonu lañ joxe ren. Te yaakaar naa jiw sax bu ñu joxe ren, ci li ma dégg ci béykat yi, def nañ ci progrès parce que ren lañ gën a joxe semence certifiée. Donc mun nañu wax ne jiw yi ñu joxe ren.
Justement, ci wàllu woowu, ñu bëri nee nañ qualité semence yi nga xamante ne moo jëm ci wàllu gerte gi desandi na. Ak ñaata ngeen joxe? Parce que joxe nañ aussi te waxoo chiffre exact bu ngeen joxe.
Joxe nañu 74 000 tonnes gerte. Te ñun dañuy koy rappeler, ñun du ñu jox jiw Sénégal yëpp. Dañu am programme pour jox jiw maanaam les petites exploitations familiales. Sénégalais yu bëri, béykat yu mag am nañu seen jiw, dañ koy denc. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. 74 000 lañ joxe ren jiw gerte, 74 000 tonnes. Daaw ñu ngi joxe 70 379 tonnes. Donc ren li ñu joxe moo ëpp.
Mais pourtant bu yàggul ren dégg nañ ay baykat di wax ne ñoom jotaguñu ba léegi seen wàll ci wàllum jiw yi, ay wàllu Saalum, ay Kaolack ak yooyu, ñu ne jotuñu.
Non, li ma bëgg a wax mooy comme li ma la wax, li ñu jox ren moo ëpp, mais mësuñu am benn maanaam mënuñu wax ne mësuñu wax ne ñun kii béy Sénégal yëpp dañu lay jox jiw. Li ñuy bëgg a jox jiw en général fii ci Sénégal, maanaam boo xaajee li ñuy béy ci Sénégal ñetti pàcc, ñun lu ñu mën a joxe mooy pour benn pàcc. Yi ci des, béykat yi ñoom ñoo koy gérer. Noonu la mës a demee depuis plus de 20 ans ci Sénégal, noonu la demee ren. Donc mënu ma wax ñëpp am nañu, mais li ñu doon joxe pour que béyum Sénégal ñu mën a am emblavure bu à peu près 1 million d'hectares, loolu joxe nañu.
Am na des ayants droit ñu waroon jot, jotuñu. Loolu Ñoo xam te ne Baykat yoo xamante ne yitte woon nañ jiw.
Lan mooy ayant droit? C'est ça. Lan mooy ayant droit?
Ñu war leen
Xam nga, ñun bu ñuy jëlee jiw 74 000 tonnes yi, nu ñu koy def mooy zone agroécologique bu am dañu lay jox loo xam ne loolu lay méngoo ak li ngay def. Maanaam Kaffrine, li muy jot ci jiw upp na 10 000 tonnes. Loolu bokkul ak Matam boo xam ne du ci maanaam affaire mbéyum gerte la ñu leen am. Donc ñun bu ñu ko yóbbee foofu, ay commission ñoo koy gérer. Commission yooyu, dama koy faral di rappeler, boo demee ci commune bi, sous préfet bu arrondissement mooy président maanaam commission bi, maire bi, maire commune bi bokk na ci commission bi ak ñi fay béy. Donc ni ñu koy séddale foofu, loolu franchement ministère de l'Agriculture en général du ñëw di leen dicter nu ñu koy defee. Donc est-ce que après am na ñu ko yelloo, amuñu, mënuma la wax exactement, c'est ça. Mais ñun lu ñu waroon def yëpp ci maanaam jiw, def nañ ko. Ni ñu ko defee woon daaw, noonu lañ ko defee ren, te ren sax dañ ko amélioré. Donc gëm nañ ni en tout cas amul benn problème ci affaire yu joxe jiw fi ren ci Sénégal.
Ci wàllum engrais bi nag, ñaata ngeen ci joxe ci ren?
Voilà, engrais, loolu effectivement dama bëgg a wax ne Ren adduna bi dafa am problème engrais, monde bi yëpp moo am problème engrais. Xam nga lu tax? Xam nga mbas mi bi mu tàmbalee ba léegi mat na un an ak genn wàll. Donc depuis mars 2020 adduna bi dafa dugg ci ay confinement, maanaam Europe, Asie et cetera. Loolu lu mu indi mooy production yi ñu war a def dans les entreprises, dans tous les domaines, dafa wàññeeku wàññeeku. Donc production engrais mondiale dafa baissé. Bi mu baissé, boole ci dëkk yu bëri yu mel ni pays asiatique dañuy def comme Sénégal, c'est-à-dire dañu dooleel seen mbéy, dooleel seen mbéy. Loolu moo tax ñu jënd engrais boo xam ne daaw ñu jëndee lu mel noonu. Boole ci nag fret, maanaam boo jëlee bateau di ko jël dëkk sangam yóbbu ko dëkk sangam, fret maanaam dafa yokk, prix bi dafa yokk. Loolu lu muy indi mooy jéggaane engrais dafa compliqué, parce que boo ko jéggaane, d'abord pour nga am ko jafe na, pour nga indi ko day cher, bu cheraay boo xam ne xëy na buñ ko boo ko jaayee Sénégal, suñu béykat yi duñ ko mën a jënd. Loolu c'est le premier problème. Yàlla def na nag ñun dañu am Sénégal ICS. ICS en général formule yi ñu tudd NPK, maanaam engrais dugub, engrais gerte, engrais mboq, ñoom mun nañ ko defar. Donc ñun bu ñu jëlee suñu budget ren, bu ñu Macky Sall waxee ne amaat ngeen 60 milliards, man dama fexe ci sama budget réaménager ko ba war a mun a joxe, par exemple bu dee prix daaw yi la, presque 200 000 tonnes engrais, maanaam lu ñu mësul gis Sénégal. Mais mois de mars dañ jot lettre ñu ne engrais dafa yokk presque de 25 %.
Man engrais benn urée bi.
Lépp yokku, lépp yokku. DAP demoon na ba yokk 50 %. Ñu toogaat ba une semaine, ñu jotaat beneen lettre ñu ne yokkuwaat na. Ñu dem gis ICS, def réunion ak ñoom, ñun leen man sama budget du yokk. Bu dee prix bi day yokk chaque jour, ça veut dire que man sama engrais du ma xam ñaata la mën a joxe. Bu dee tey 60 000 tonnes laa bëgg a joxe, mu yokk, suba mu nekk 30 000, peut-être du ma mën a joxe engrais. Il faut que ñu waxtaan, toog, fixer benn prix, ñu ne prix campagne engrais Sénégal, suñu campagne bi lii la. Ñu d'accord ci loolu, ñu woo opérateur yëpp, d'accord ne pour campagne bi prix bi la ñuy jëndee, maanaam engrais dugub lii la ñuy jëndee, engrais gerte. Ñu ne d'accord nañ ni prix bi léegi duñ ko changer. ICS mois de juin ñu ne décider, en tout cas bugg nañu léegi engrais bu ñuy defar yëpp ñu jëbbal ko campagne Sénégal. Mais malgré ça dafa am dafa yeex nu ñu koy joxe. Maanaam
Est-ce que ICS am na moyen satisfaire carrément besoin yi li ngeen soxla yëpp mu matal ko? Est-ce que
Loolu laa lay expliquer nii. Bu dee am na moyen, yeex na laa wax, parce que opérateurs yi ñi nga xam ne ñoom la ñu agréé pour ñu yóbbu engrais ci suñu gox-goxaat yi, ñoom mois de juin dañu dem fay cash ci ICS à peu près 40 000 tonnes engrais pour départ. Mais ba tey ICS lu mu defar ci engrais presque 30 000 tonnes la. 30 000 tonnes yi yóbbu nañ ko.
Mu des yeneen 10 000 tonnes.
Ñu ngi liggéey pour 10 000 tonnes yi, mais des na. Il faut que ñu yokkuwaat encore. Xam nga avant bu dee ICS par exemple engrais dugub, ñoom liñ ci def taxu koo bari. Gars yi dañ doon jéggaane bateau rapidement, combler ko, yóbbu. Mais li ma la wax mooy ren boo jéggaanee bateau, d'abord il faut nga am engrais ci àdduna bi. Boo ko jéggaane, prix bu muy jëw port de Dakar, loolu béykat Sénégal ak gouvernement Sénégal li ñu mën a subventionné presque duñ ko mën a jënd. Donc problème boobu moom am, mais ñu ngi en tout cas ICS ñu ngi koy pousse mu pour mu mun a gaaw continuer di def engrais bi. Heure bi par exemple boo xoolee engrais gerte, yóbbu nañu plus de 58 % lu ñu bëggoon yóbbu ci àll bi engrais gerte. Et puis ñun dañ ko organiser ak ICS, ñu ne opérateurs yi nga xam ne ñoom ñooy dem Casamance, ñu njëkkee ak ñoom, après ñu ñëw Saloum, après ñu ñëw Nord, parce que nawet bi aussi noonu la tëddee. Donc on peut dire que engrais gerte moom plus de 58 %, 60 % yóbbu nañ ko. Engrais maanaam kii maïs, maanaam mbokk, sorgho ak mbokk, moom yóbbu nañ 35 %. C'est vrai, par rapport ak daaw amoon nañu score yu gën a kawe, mais li may wax mooy ñu ngi tous les jours waxtaan ak ICS ak opérateurs yi pour xool nan la ñuy def ba engrais bi mu egg ci béykat yi.
Mais monsieur le ministre, bu fekkee ne ICS war nañu mën a amee engrais ci ICS, pourquoi teeluñ ci woon jóg au lieu ñuy xaar engrais bi nga xamante ne mooy jóge ci biti réew? D'autant que bu ci ICS teelee jóg, am na une capacité bi nga xamante ne war naa mën a satisfaire ñi nga xamante ne ñoo di béykat yi, parce qu'on parle même d'une capacité de production de 600 à 1000 tonnes par jour.
Non, xam nga du teeluñ ci.
Mais anticiper.
Anticiper, xam nga.
Yem ci ICS li nga xamante moom moo ne ci biir réew mi, au lieu ñu koy jéggaani ji feneen, bu fekkee ne mën nañ koo defaree ci biir réew mi.
Non, xam nga li ma la wax mooy prix yi mars la ñu commencé yokk. Avant ça, opérateurs yi, parce que ICS bi ma leen waxee ne nañu stocké, ñu ne mos nañu stocké engrais, defe naa 2018, opérateurs yi bàyyi foofu engrais bi, jéggaane engrais, dem yóbbu ko ci te seen engrais des foofu. Donc yooyu yëpp man mënuma imposer ICS ñu par rapport à seen calendrier de production, parce que argument boobu la ñu la ma jox. Waxoon naa leen ko, man leen mais lu tax depuis mois d' avril def leen engrais, stocké ko pour suñu campagne? Xamoon ngeen ne suñu campagne mu ngi ñëw. Ñu ne ñu ñun mos nañu ko stocké fii, am ay tonnes yu bare bari, ay milliers de tonnes, gars yi bàyyi ñu foofu, parce que kenn obligé wul benn opérateur nga dem jënd ko ICS. Donc situation bi nu mu tëddee ren moo tax comme gars yi du ñu mën a jéggaane, ils sont tous obligés ñu dem ICS. Moo tax ba ICS am problème pour peut-être fournir au même moment engrais bu ñu ko laaj léegi.
Est-ce que jekk na sunu baykat yi ñu nekkee dans le monde rural, engrais bi ñàkk ci biir réew mi, ba ñenn ñi naan sax yenn saa yi dañuy dem ba ca par exemple Gambie di wuti engrais?
Non, xam nga jekk ak bañ a jekk loolu amul maanaa. Ce qui est important, maanaam conjoncture am na. Conjoncture bi mooy ñun sax dañu am chance, mais am na ay dëkk amuñu peut-être entreprise bu mel ni ICS, lépp dañ koy jéggaane. Ñun bi ñu defee ren réunion ministre de l' agriculture du CEDEAO, am na ay ministre ñu mu wax ne ñoom ren wóoruñu ne dinañu joxe engrais, benn pepp engrais, parce que dañuy jéggaane lépp, te contrat yi ñu signé woon ak seen opérateur yépp annulé nañ ko, parce que gars yi nee nañ leen prix bi ñu defee woon contrat bi mënuñu jéggaane engrais ci prix boobu. Donc ñun dañuy déjà sant Yàlla am nañu ICS, mais amul ay jekk wala jekkul, conjoncture am na. Bu dee am na ko mun a am engrais à côté, man j'ai aucun problème avec ça.
Monsieur le ministre, dëgg la, saa yu joxe ay chiffres, gars yi contesté ko ne da ngay maquiller chiffres yeeg yooyu, mais pour nawet bi nii, production bi day Sénégal ñaata lay xaar ci wàllum prévision bu ñu génnee ci nawet bi ci wàllum produit? Parce que daaw xamoon nañ amoon nañ 1 400 000 tonnes d'après li ngeen waxoon ci wàllum gerte. Ren ba prévision lan lay doon?
Xam nga boo toogee ci sa salon wala nga woote Georges ak keneen, nga ne ministre bi day maquiller chiffre, te doo ci indi benn firnde, doo ci teg leneen, loolu dafay yomb.
Et ce sont des techniciens qui parlent aussi, ñu xam mbir yi, ñi ciy liggéey.
Non, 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 en général ay xam nga par exemple ñu ne la waay waay semence baaxul, mais wëral àll bi nga gis gàncax bi. Heure bi Georges, yow mun nga wër àll bi, nekk waroo nekk technicien. Ku la waxoon semence baaxul, demal Saalum nga xool àll bi, est-ce que naat na wala naatul, gàncax bi est-ce que baax na wala Mais dem nga.
Ñun nag àll ba lañ dëkk de.
J'espère que demoon. Xam nga man maa la gën a dëkk ci àll bi. Xam nga li may wax gars yi, man je suis le ministre de l'agriculture. Am damay dégg ay nit ñuy naan waaye ministre bi toog bureau am, mais man bu ma jógee sama kër Dakar dem sama kër Kolda, sept régions lay traversé te du ma nelaw sama oto. Man kenn gënu ma xam àll bi te doomu béykat laa. Donc man béy dama ko dund, jànguma ko, dama ko dund. Te amul benn béykat bu may expliquer fii ni ñuy jiwee gerte, lan mooy lii, lan mooy lii, loolu amul. Donc li ngay doon wax mooy prédiction. Man li ma bëgg a wax mooy xam nga prédiction nag, maquiller chiffre ak prédiction, c'est une autre chose. Prédiction, c'est une prédiction. Man mun naa la wax fii tey que bu war nañu mën a am dugub temps, mais mois d'octobre bu tawul, mais duñ ko am. Donc ci wàllum prédiction, ñun suñu programme Prévision, oui, c'est ça.
Prévision.
Ñun programme bu ñu teg ci suñu objectif, dañ ne daaw boo xoolee culture industrielle lu mel ni gerte, coton, am nañ ci peut-être 1 900 000 tonnes. Gerte moo ci gën a am solo, 1 800 000 tonnes. Ren bëgg nañu ñu am 2 millions de tonnes, 2 millions de tonnes. Dugub, maanaam dunde lu ñuy béy dunde mooy dugub, mboq et cetera. Daaw li ñu tuddee céréales ak ceeb, daaw am nañ ci 3 700 000 tonnes. Ren bëgg nañu ñu egg ci 4 millions de tonnes. Loolu moo tax man bi ma jëlee sama budget, mais dama ko réaménager, ma ne la pour yokk engrais de plus de 50 000 tonnes. Mais malheureusement nag gis ngeen ni engrais dafa yokk ci àddina bi yëpp, ba sama budget finalement li ma ci yokk d'ailleurs moom mooy permettre ma mun a dugalaat environ 150 000 tonnes engrais ci àll bi. Sinon prix yi ni ñu yokkee, xëy na 100 000 tonnes sax duñ ko am.
Kon plus clairement la ngeen di xaar, prévision yi dana wàcc.
Non, c'est-à-dire que heure bi.
Parce que au regard bu engrais amut. Yéen yëpp.
Non, Attention, li ma la bëgg a wax mooy ñun, ma ne la heure bi déjà gerte, on est presque à 60 %. Ñun ñu ngi def suñu kem kattan pour que suñu programme ñu respecté ko fii ba fin août. Loolu moom c'est-à-dire boo xoolee sax profil nawet bi bu doon daaw, xam nga daaw li ñu joxe heure bi engrais, presque on était à 80 % pour gerte, mais nawetu daaw moo gën a Njëkk installé wu ko nawetu ren. C'est-à-dire daaw heure bi presque affaire jiw kenn waxutu ko, affaire presque on était presque au milieu de l'hivernage, parce que hivernage bi dafa commencé taw le 1er juin, mu continuer partout dans tout le Sénégal. Ren dafa am ay gox yoo xam ne Voilà.
Dafa taxawoon, après mu arrêté. Yàgg yàgg tawul woon bay commencé waat.
ba tey ñu Ñu ngi ji. Donc loolu peut-être sax chance la pour ñun, pour ñu mun a rattraper, bañ a tarder pour joxe suñu engrais correctement. En tout cas suñu programme mooy joxe suñu engrais correctement, te incha Allah ñu ngi ciy xeex tous les jours te war nañu ko.
Par rapport ak question Georges, li mu bëgg a wax mooy instant bii nii août la ñu nekk, daanaka mi août, engrais yi ba léegi joxe guñ ko ak yooyu noonu.
Non,
Xamaguñ ni mu tëddee. Am na lu des, am na lu des. Est-ce que loolu du am impact?
Voilà, Am lu mu des.
Am na lu des.
Mais daaw
Est-ce que loolu du am impact ci prévision yi?
Xam nga loolu, pour mu xam ko, il faut que ñu finir programme bi. Daaw man maa ngi pare par exemple joxe engrais dugub, engrais mboq ak gerte 31 août, ma yóbbu joxe urée ba le 15 ba le 20 septembre. Ren aussi bugg naa d'ici le 31 août en tout cas tout ce qui est engrais mboq, dugub, gerte ma pare ko. Mooy sama programme. Maa wax naa la, egg naa ci gerte 60 %, egg naa ci mboq 35 %. Donc maa ngi góorgóorlu pour que programme boobu ma def ko. Li ci des, est-ce que programme bi dina am lu wàññeeku, du wàññeeku? Loolu bu ñu paree lañ koy mën a xayma pour ñu xam ne est-ce que il y a eu des ñun lu tax ñuy fen ci loolu. Bu ñu gisee ne finalement li ñu jox te jox ci engrais wala leneen gàllankoor na ba suñu résultat lu ñu doon xaar duñ ko mën a am, ñun ñooy ñëw fii wax leen ko.
Leneen di yëngu-yëngu yi ñu nemmeeku ci sa ministère, syndicat ba technicien de l'agriculture, ñoom sax sumboon nañ ab xiifal, grève de la faim. Ay nit dox tànk jàmm ba ñoom ñu mujjee kaa suspendre. Bokk na ci li ñuy jàmbat moo di affectation yi. Yow am na ndaje bi nga xam ne sax peut-être amoon nañ kook say service.
Ak man sax.
Voilà, bu ñu newoon ne yow da nga dellu gannaaw ci yooyu affectation yi ñuy ñaawlu. Ndax da nga ci dellu wala?
Question Du question dellu gannaaw.
dellu gannaaw.
Li ma mën a wax mooy, xam nga, bu dee man ay samay décision ñoo tax ba ñoom ñu mer dem grève, mun nañu wax peut-être ñun ñaar ñoo am problème. Mais non, ñoom li ñuy grève mooy dañuy doon réclamer indemnité depuis 20 ans, amuñu ko. Xam nga, première mouture accord projet ak syndicat ñi nga xam ne ñoo fi nekk léegi, boobu xëy na ñu ngi école, mais seen mag yi nga xam ne premier projet d'accord bu ñu amoon ak gouvernement du Sénégal, ñu ngi koy def 2010, mais projet bi antul. Finalement amuñu ci benn satisfaction. Yàlla def na nag ren bi ma ci waxtaanee ak président de la République, mu jox ma ay orientation, liggéey nañu ba incha Allah dinañu signer ak ñoom accord boo xam ne dinañ ko appliquer, te ñoom tamit dinañ am li ñu tuddee indemnité de prise en charge agricole.
Indemnité de risque ak yooyu.
Non, indemnité de risque, xam nga indemnité yu bari lañ doon laaj. Am na ay indemnité boo ko laajee tey yow sax élage, il faut nga am ko. Bon, naam yow privé nga nekk, mais am na ay indemnité bu ma ko laalee fonctionnaire Sénégal yëpp il faut ñu am ci. Donc ñoom indemnité spécifique bu ñu waxoon mooy indemnité de prise en charge agricole bi nga xam ne moom vraiment yelloo nañ ko te ñun d'accord nañ ci loolu, def nañ ci programme ba d'accord nañ ci, te incha Allah dinañ ko signer te dinañ ko appliquer. Loolu victoire bu rëy la, parce que man waxoon naa leen, xam nga bi ñu ñëwee man leen man d'accord naa li ngeen wax, dinaa ko saafara, te incha Allah en tout cas à partir de l'an prochain defe naa seen payoor dina yokk bu baax, parce que indemnité boobu bu duggee ci seen salaire, waxuma dina ko doubler de, mais dina ko yokk bu baax a baax. Donc loolu d'accord nañ. Li ci des mooy affectation yi.
Affectation Très rapidement.
Du dellu gannaaw. Dafa am effectivement ay médiateurs yi nga xam ne ay anciens même de l'agriculture ñëw, ma ne leen, parce que fonctionnaire aussi dafa am nañu liggéey, mënoon toog ci benn place rek nga ne fii rek ngay toog. Affectation ñun ñoo koy décider par rapport à nu ñu tëralee suñu.
Mais c'est que affectation yi ni mu heure bi mu amee la dañoo grève.
Non, mais attention, c'est-à-dire aussi C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne boo jëlee benn technicien de l'agriculture nga nekk Dakar, musoo dem Bambey, musoo dem fenn, ngay nekk fii di naan waaw technicien yi li ñuy wax du dëgg et cetera, mais dama lay yóbbu foofu nga liggéey ak ñoom, nga xool est-ce que baax na wala baaxul.
nga affecté leen.
Parce que boo fa nekkee di liggéey mun na am doo wax loolu.
Jërëjëf ministre Moussa Baldé, ministre de l'agriculture et de l'équipement rural. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène di.